Doome moom nga xam ne moo organisé cagatu bi. Ana Ndeye Khady? Vous l'avez convoqué, vous l'avez recherché, bu leen ma fontoo. Bëgguma lenn loo xam ne yow danga ma koy sarax, yow Ousmane Sonko.
Kii di François dañ koy wër ci mbirum Adji Sarr. Seet kon daal mbirum Adji Sarr ba léegi jeexagul ci Sénégal gi. Sénégal daal xaw ma kañ la fi mbirum Adji Sarr rek di fi jóge. Adji Sarr kañ la ñuy abal? Kon duñ def lu dul digtal leen li nga xam ne moom la ci François wax, di leen wax bu leen fàttee abonné, su di like, di partager li nga xamante ne nii moo di vidéo yi. Ñu digtal leen lim ci wax te ñaar.
Ousmane Sonko kon dafa rey nit ba pare, par exemple ak Adji Sarr dañoo rey nit, man ma ñëw dimbali leen pour yóbbu nit ki ñu suul ko, wax leen ni kay accessoire. Xanaa balaa nga combattre, nga balaa nga condamner ki nga xam ne dafa gunge ñu suuli nit ki, xanaa nga tëyee, xanaa nga tëyee ki nga xam ne moo rey nit ki. Et dans l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, ki def l'acteur principal, c'est Ousmane Sonko. Mais gisuma, dégguma fenn que vous avez bloqué la carte d'identité de Ousmane Sonko, vous avez bloqué Ousmane Sonko en quoi que ce soit. Léegi pourquoi moi? Parce que Ousmane Sonko est plus sénégalais que moi. Ousmane Sonko a-t-il plus de mérite que moi? Non, je ne pense pas. J'ai enseigné dans ce pays, j'ai payé des taxes. Et malgré le fait que je n'ai plus besoin du Sénégal, je continue à essayer de contribuer au développement du Sénégal avec mes propres moyens. De quoi parler à qui? Françoise Hélène Gueye. Mais bopp bi comme ordinateur, da ngeen wër di xanaa yéen dem leen laajte fi ma doon jàngee. Dama ne ak fi ma dëkk. Dama ne je suis intervenue dans cette connerie, dans cette imbécilité, dans cette indignité que nous avons vécu, que vous nous avez fait subir. Et j'en veux à tous les deux. J'en veux autant à toi, surtout à toi Ousmane Sonko, mais j'en veux aussi à Adji Sarr. Et j'en veux davantage à Ndeye Khady, moom mi nga xam ni doome moom nga xam ni moo organisé cagatu bi. Ana Ndeye Khady? Vous l'avez convoqué, vous l'avez recherché, bu leen ma fontoo ma ñëw. Extinction du soleil, au nom de Dieu, doomu mun a jaay doole biir Sénégal. Au nom de Dieu, sur ma très sainte communion, parce que li ngay joxe bëgguma ko, li ngay séddale bëgguma ko, bëgguma lenn loo xam ne yow danga ma koy sarax, yow Ousmane Sonko. Mais bés boo taxawoon reconnaître tes erreurs, wax ak man nit ak nit, xëy na ma mën a xalaat sax un jour ne yow Sonko, pour man ma ñëw ànd ak yow, yow yaay woon sénégalais ni que nekkuma woon ci erreur, nga setal sama der. Parce que bëri na ñuy ànd ak yow xamuñu la réalité, parce que dof weesuwul ngay topp nit di ko xeexal te xamoo li xew. Yow woowoo Ndeye Khady Ndiaye mi jël ay gone yu ndaw désœuvré. Dama ne dama bëgg ka nga xam ni moo jël sama carte d'identité dugal ko ci fichier ba ñu may recherche man Sénégal pour l'affaire Adji Sarr. Damaa ne yow, man sama famille kenn mësu see def délit. Man dama set wecc, dama set wecc wecc wecc, goog doom bu set wecc la. Sama famille liñ ma xamal def lu baax, dimbale doomu aadama, jël li ñu moom, li ñu moomal suñu bopp, séddoo ko ay doomu aadama ñu ñëw dëkk suñu biir kër. Sama papa di leen def toppatoo ba ñuy am seeni diplôme, doon li ñu doon tey. Loolu man moom laa hérité ba fu ma toll damay xool naka lay li ma am, naka laa koy bokkee ak ay nit. Man dewma, man Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ni moo jël ubbi benn bésodrome. Ndeye Khady Ndiaye ubbi bésodrome ci digg Sénégal, ngeen di ko ne mu sell mi di blasphémer, respecté wu leen sax religion. Sénégal ñay dem dans les bésodromes ñoom la ñu tuddee ñu sell ñi. Man duma tooñ, mais kenn duma tooñ. El Malick, dama ne bu dee yaa nekk derrière ça, parce que tu en es capable, je te connais. Xëy na Sonko sax xamu la. Tout le mal que tu m'as fait, Yàlla daf may atteek yow bésu pënc.
Man Yàlla man daf ma teral, soxluwuma lu Sénégal di joxe. Te ba ma xamee ni Sénégal lay tax nit am, mënuma ko, ci laa génn Sénégal man. Donc duma diñ ba tey may ñàkk jom. Moo tax imbécile yi jël sama tur di fen, di wër naan damay transhumé. Yàlla dina ma àtteeg yéen mu gaaw, ci lu gaaw. Amul ku may def te du ko gis. Sama xol nga tàngal sama xol te doo ko gis, amul. Ba na laaj leen sama yaay, sama xol moo set. Ku ma def ba ma mer ba sama xol tooy, danga koy gis. Ku mu mënti doon, jël leen liste ñi ma doon def lu bon, ñi ma def liste lu bon ci réseaux sociaux yi, benn par benn ngeen xool ndax am na ku ci am lu mu bëgg. Ndax gis ngeen ci kenn koo xam ni la tax mu jël attaqué ma, saaga ma, fenal ma, sosal ma, wutal ma ay noon, est-ce que am na ci la mu doon namm? Amul. Liste bi dafa gudd, compter leen ñi ngeen mës a gis ñu taxaw di ma saaga, ngeen xool ndax am na kenn ku ci am mujj bu rafet ci la mu doon def, ndax amal na ko njëriñ. Man kenn du ma njëriñoo ci lu ñaaw, kenn du ma njëriñoo, kenn du ma saaga, fenal ma, sosal ma, la nga doon wut nga am ko ba l'extinction du soleil laa wax. Képp ku ma mës a def lu bon, gis nga ko, ndax damay toog di gis ñu lay def lu weesu li nga ma def man, lu yées la nga ma def, mu mel ni malédiction sa kaw. Ñenn ñi ñu ngi kaso, ñenn ñi jaar nañu kaso, ñëw nañu, ñenn ñi baalu nañ ma ak ñenn ñi condamné nañ leen devant la justice. Te am na ñu ma saaga, nee naa leen dagg naa man lu ma nit saaga dagg naa ko téye, daf may neex rek. Si sto bene, grazie mille Moustapha.
Dégloo ki nga xam ne moo di François Hélène nag, kenn ku ne xam na ne jamono yële ñëpp dañ doon wax naan kii di François Hélène dafay bëgg a dem ci parti Pastef, mais tey dafa mel ni la mu bëggoon mujj ko am, parce que nag doon na jéem a dem, mais xam naa li nga ko patriote yi téye ba xajaluñ ko, moo tax fi ñu toll nii mënul woon a dem. Jéem na fu nekk nag pour dem, mais patriote yi moom yaakaar naa duñ xajal kenn, xanaa da ngay fexe forcer rek pour dugg. Mais Hélène daal weddi na ko ba set, nee na moom bokkut ci ñi nga xamante ni nii dañu bëggoon a dem, kon moom waajul benn yoon pour dem, mais est-ce que bokkut woon a dem rek gars yi xajaluñ ko, mu daal di dëppaat ñëw di sànni xeer ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko comme ni mu ko doon defee. Parce que nag bul fàttaliku ne kii di François Hélène bokkoon na ci ñi dàqoon a xas ki nga xam ne moo di Macky Sall, mais dafa toll ba benn moment rek mu tourné ci ki nga xam ne moo di Macky Sall di ko défendre. Léegi mbirum Adji Sarr bi juddu nag, mu daal di dem tafu ji ci Adji Sarr naan da koy dooleel, créer ko ay groupe, yëkkati xaalis bu bëri di ko jox ki nga xam ne moo di Adji Sarr. Kon nag moom xam na ni moom tey bis bu ñu yëngalee li nga xam ne moo di dossier kii di Adji Sarr da ciy bokk, parce que da cee bëri loo xamante ne nii daf ko cee def, daan ñëw di def sax li nga xamante ni moo di conférence de presse, lu ne fu ne mu dugg fa ngir mbirum Adji Sarr. Léegi nag tey jii camp bi changé na, mu nekk nag di victimiser wu, ndax ñeme naa dem Sénégal wala ñëw faa dem résidentiel, ñu ngi koy xaar. Li ñu xam daal mooy delluwaat na, jëlaat na li nga xam ne moo di jaaj ji, fas yéene jàkkaarloo nguur gi fi nekk, mooy kii di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne nii moo di Bassirou Diomaye Faye. Ndax dina ci am ndam wala du ci am ndam, dinañ ci xam. Waaye daal résidentiel daal moom mi ngi si li nga xam ne ci la nekkoon, ndax moom ki daan jàppale kii di Idrissa Seck la jamono élection 2019. Idrissa Seck la jàppale woon ba ñëwoon fi ànd ak moom campagne. Après daanaka dafa dellu ci ki nga xamante ne nii moo di Macky Sall, ndax xam nga ni Idrissa moom képp koo xam ne àndoon nga ak moom mujjoon nga dem ci ki nga xam ne moo di Macky Sall. Mu nekk loo xamante ni nag politique Sénégal moom kenn ku ne xam na ni muy demee chaque jour rek mooy raw wala ñaan day soppeeku rek, lu neex la gaa yi def, fu leen neex la ñuy dem, parce que politique bi moo toj. Amuñu fenn foo xamante ne nii am na ñoo xamante ne nii dañ fay far rek mën faa continuer. Non, dañuy xool fi nga xamante ne nii moo tooy ñu dem daal, parce que loolu lañ gëm. Politiciens yi yaakaar nañ ni waruñuy perte, fuñ toll dañoo war di gagner, fuñ nekk te seen intérêt nekkatu fa dañ fay jógee. Kon intérêt réew mi ñi nga xamante ne nii ñoom la ci ñor bëriwut ci politiciens yi. Kon di leen wax di abonné leen, tey like, tey partagé, dinañ leen digtalaat yeneen.